Son Excellence président Macky Sall, tey nag dama bëggoon ñu waxtaan sérieusement. Man dafa am lu ma jaaxal. Jamono yële ci ginnaaw, dama gis nga wax ñaari yoon ci mbirum internet. Bu njëkk bi nga ni da ngeen di nekk seen ginnaaw clavier di kàcci kàcci, ci la terme sax mafia kàcci kàcci génnoon. Beneen bi nga ni internet dinañ ci jël ay mesures. Ñu teg ci tuuti, ñu gis nga dalal Coura Macky ci palais bi, muy jigéen bu mën a saaga ci internet bi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, mais kan lay saagal? Mais ci waa APR la bokk. Ci wàllu internet boobu ngay wax, nit génne na ci awraam wane ko, ñu ni kokkan la, mu ni sniperu président de la République, muy ñaaxarañ. Bërki démb, tout récemment, nga dem Paris dalal ki nga xam ni moo dàq saaga ci France, muy Kaliphone. Démb ak bërki démb, yow la doon saaga première institution yaag sa jabar. Vaar yi ñi ngi fi. Xam nga, damay faral di wax naan alaaxira moom, Yàlla jarul sax muy wax ak jaam yi. Ku nekk na la tegal sa vaar rek nga àtte sa bopp. Si république la ne, yow booy voyage yi da nga am protocole. Protocole boobu dafa am programme. Yow déjà, durant ce séjour, ñi nga war a dajeel danga leen di xam. Même boo xamul Kaliphone, di nga ko laaj ñu wax la mooy kan. Te li tax ma jàpp ni danga ko xam mooy sa jabar dafa wax Kaliphone ni ko: "Lan moo tax nga doon saaga sama jëkkër?" Kon déjà yéen xamoon ngeen ko, mais da ngeen ko doon invité pour humilier ko, mais yéen da ngeen mujj ridicule. Te li contradictoire mooy yow da nga am ministre de la communication, nga jël Babacar Diagne teg ko Sénégal ni ko régleel télévision yi bu mu am débordement. Yaa xam mbay journaliste Abdou Latif Coulibaly, Racine Talla, RTS, ñu ñépp yow lan àndal. Xam nga loo def? Nga dem ba France di may audience saagakat, dévaloriser sa presse, say journalistes yi nga xam ne ñoo jàngi woon, ñiy génn sisti bëgg am ak yow interview. Mooy li may wax rek, recruter ay nervi, ASP yi def formation di souffrir. Mais nag boo amee ay conseils yu wax naan Macky nu arrangé, ñoom ñoo lay conseillé naa laan boo bëggee jàkkaarloo Sonko, il faut nga am ci internet bi ñu lay saagaal. Non, non, Sonko dafa taxaw ni képp kuy saaga rek bokkoo ci man. Ci la dissuadé ñu bari ñu découragé. Ay Californie ci la bokk, ay bëgg bàyyi femme boobu nekk Hollande. Ah, mais nag kuy digle sangu président da ngay set. Comme yaa wàcc sa communication ci bassesse bi nag, li la dese mooy nga jël ab Adama mu interview la, dafa yow live.